أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتفتح لنا وتأتي لنا بسفر. Waa YouTube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di gërëm bu baax ñi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi topp di sem suñuy vidéo, di commentaire tamit, di ko partager. Li jiitu loolu, ñu ngi leen di wax tamit ngeen di bàyyi xel bu baax ci liñ leen di yónnee. Su fekkente ne neex na leen, ngeen di abonné ci li nga xam ne moo nekk kii boobu noonu. Boo defee tamit, bu ngeen amee ay laaj, ngeen dem ci commentaire bi, ngeen bind ko fa, ngeen di partager tamit vidéo bi saa su nekk. Li ñu bëgg rek mooy doomu aadama bu nekk jëriñu, wala doomu aadama bu nekk soxlaa bu mu am mu faju ci lu dul benn gàllankoor. Ñëwaat neen nag tey ci li nga xam ne lu ama am solo la, muy wàllum kàttan. Nga xam ne jamono bi ñu baree bare bare bare, rawatina ndaw ñi, ku ci dem ba am 35 ans, 40 ans sax, fu mu toll nii da ngay gis ne day néew kàttan. Benn muy gaaw a jot boppam, wala sax balaa muy egg ci ndaw si far jot boppam, wala sax muy sëy lu yàgg wala bay lu yàgg te du mun a am doom. Yaakaar ko jigéen gi la, fekk ko góor gi la. Yenn yi nag ndox bu faible dana koy def, yenn yi rab dina koy def, yenn yi tamit masturber bu ëpp da koy def, mooy nit koo xam ne day foye boppam saa su nekk lu bari da koy def. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Liñ leen indil tey nag muy lu ama ama am solo, lu am doole, loo xam ne dama naan ñam xam, nekk mbir mu yéeme ci wàllum dëgëral góor, ci wàllu dolli ndox, yaa ngi dégg, ci wàllu may ko force. Mooy lan? Muy reeni rat. Rat, ku nekk xam na ne dafay yokk ndox góor, wante da koy gën a may kàttan, mooy da koy gën a yokk far, day gën a far. Te góor gu ngay da ngay gis parfois góor nekk góor mën a sëy, mais da ngay gis ne day gaaw a jot boppam wala du am puissance. Li ko waral mooy ndox bi moo faible. Ndox bu faible, kàttan li mu war a am pour mën a sëy du ko am. Kon reeni rat yooyu dafay yokk kàttan gi. Moo tax reeni rat ngay ut, ut reeni senjeng, ut reeni daqaar, reeni keng ak reeni mbante, mu nekk juróomi reen. Reen yooyu ngay ut, bu ko defee nga daal di leen boole. Reen yi nag bu si ne mën ngoo xaaj ci digg bi, nga raxas ko ba mu set. Kenn du ko baxal, mais danga koy def si bouteille. Bu fekkente ne da ngay boole lépp, mën nga ut bouteille diw 10 litres Evian yi, nga jël reen yëpp, nga raxas ko ba mu set, nga boole leen ndoo, dugal leen ci biir litre kii bi Evian bi. Parce que bu nekkoon ne benn ba takk ren bi rek ngay xooj, takku ren bu nekk 2 litres moo koy xooj, te juróomi takk la. Moo tax ngay jël butéel 10 litres bi, nga dugal ci reen yëpp, laa di koy sotti ba mu fees, nga bàyyi ko 2 fan, 3 fan, ba reen yi nga gis ko ma wàcc na. Bu ko defee nag nga commencé jël kaasu ndékkeekaay di ko naan saa yoo xëyee, balaa ngaa lekk dara, bëccëg bi balaa ngaa añ, ak bu guddee balaa ngaa reer. Nga di ko def pendant une semaine wala 15 jours. Incha allahu rabbi, di nga ma oo téléphone de wax na ma: "Sëriñ bi, sa garab gi baax na lool." Ñoo ngi jaajëfal, di ñaan Yàlla képp koo xamante ni jëfandikoo na ko, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex.